Waaw, moom fu mu maanaam Madiambal, xaaral ma njëkk ñëw ci ba noppi. Jambal nag neexut a seetaan, neexut a déglu. Ndax lii mu wax nii ba nga jàpp ko. Wallaahi boo doxaatee tuuti da nga mas a fekkaat fu mu naan mosuma koo wax. Madiambal li muy wax moom mi koy wax jàpp ko. Yow mi koy seetaan jërut jàpp.
Jàpp ko moom.
Wallaahi lu mu wax bu subaa mën naa ne mosuma kaa wax. Fi mu ne juge bii mu ne nii dañ ko ger ak lu ma xamul. Ak yii mu wax yëpp bu subaa mu ne moom du woon moom.
Génnaat ci.
Mu génn ci. Léegi nag man Jambal man dama ko xaw ma bu ma ko bañoon a saaga nag. Dégg nga, ndax bo moom Madiambal moom El Malick, xam nga maanaam Madiambal ay saa bàyyi ma ko digal, loolu day oyof ci Madiambal.
Waaw.
Maanaam loolu foofu laa mën a yem sax, dama koy bañ a ëppal ndax Sonko nee na ñu teggi xeer yi léegi. Ay sama bàyyi ma ko digal, loolu Madiambal xamut ko, maanaam bokkut ci level boobu daal.
Waaw, dégg naa la.
Waaw, foofu laay mën a yem.
Dégg naa la.
Moo tax bu El Malick naan saa bàyyi ma ko digal dara loolu.
Dégg naa la, dégg naa la.
Waxi wolof laa wax nag.
Waaw, dégg naa la.
Moo tax loolu woyof ci moom. Waaye Madiambal nun ñu Yàlla may tawféexi baay mu ñuy digal ñuy di ñu tere. Bu sa bàyyi na defal nii la sa bàyyi digle ngay def. Waaw, Yàlla may tawféexi baay nag.
Dëgg la.
Ndax dama ko saaga. Ndax mérito na ko.
Dëgg la.
Gis nga El Malick, man damay bañ di waxtaan ak nit ci nekk di génn di nettali. Waaye sëñ Cheikh Tidiane dane loolu d'accord ko, parce que kilifa boo wéetee ak moom waxtaan ak moom loo xam ne mbooloo mee ko moom, ah soo génnee am nga sañ-sañu delloo ko mbooloo mi. Comme ni ko Sonko koy defee. Lu mu seq ak nit te fekk loolu mbirum boppam la, alaaxira lay leeree. Waaye bu dee loo xam ne militant yee ko fa indi ba mu yegg si fa mu xew te militant yi war koo yëg, du ko dëgg bal bi naan homme d'état. El Malick man toog naa bureau man ak moom ak Yàlla, mu ne ma heure bu Sonko duggee assemblée nationale ñuy waxtaan ci situation politique bii, ba ma naan ko ah sa waay ca dàq ko lay mujj, mu ne ma bis bu Sonko duggee assemblée, bis bu demee, bis bu duggee assemblée rek mooy man bàyyee naa poste bi. Bu ko bëggee ak bu ko bëggul. Te booba lii lépp xew.
Xewagul.
Dégg naa Sa Ndiogou di ko cité ci suba. Moo taxoon ma yàgg a wax bu ñu dàqee Sonko tamit président assemblée lay doon, parce que man El Malick waxoon na ma loolu bu yàgg. Kon bu el ba jëmal naan ay dañ ko koo forcé ak ay dañ ko koo forcé wut, moom bàyyi woyof ci moom rek, waaye bàyyi woyof ci ba El Malick. Waaw, léegi nag Madiambal gis nga ko li mu def juge bi. Xam na ne gaa ñi def nañ recours, ñoom sax dañoo def recours ba mu yàgg recours bi dañoo tuddee ñu dem def requête, waaye recours ak requête a ci yam, dañ maanaam duñu am dara.
Dëgg la.
Xam na ne Sonko day am dëgg, parce que suspendre poste fu mu amee, wax dëgg Yàlla nag la nga suspendre woon Birame Souleye bu ko neexee demaat impôt liggéeyaat fa. Démissionné wu fa.
Ok.
Ah, Diomaye mii bu ko neexoon bu wàccee ci président gi dellu impôt et domaine, parce que dafa suspendre woon poste am ci li ma jàpp, yëguma fu mu démissionné. Léegi ndegam nag yow gendarmerie ak police ak justice ak fu ne mën nga faa dem suspendre sa poste jëlaat ko, loolu lu loi xam la. Sonko suspendre ñu ne mën naa ne mu jëlaat poste bi nga ne ko mënta ne.
Waaw, dëgg la.
Te Amadou Ba réintégré nañ ko, ma nga assemblée toog.
Amadou Ba jël si waat na.
Mën naa ne Momar Talla Ndaw réintégré nañ ko, ma nga jël poste, mën naa ne, waaye moom bu mu doon Sonko. Léegi Daouda Ngom day dellu université, Sidi Alpha Ndiaye dellu université, ah loolu yëpp mën a nekk. Nga ne Sonko moom bu la moom xëy, ndax li ma la yéene maanaam li ma la yéene mooy maanaam nga ñëw nga toog nekk sama comme léegi loolu laa la yéene, defal li ma la yéene. Léegi nag xam na ne décision bi lii lay doon, mooy Sonko moom la ñuy jox dëgg ne ah seen yi caaxaan la, Sonko na toog foofu liggéey. Léegi pour loolu nag ñàkk crédibilité moo tax muy njëkkante ne Sonko ak juge bi gisante nañ. Waaye ku ne xam na ne Sonko ba muy opposé wu ñu tegal ko paaka ci put sax mësta gisee kenn, ba dem ba tey mu nekk ci dëgg, maanaam naan day gisee ki juge. Waaye maanaam loolu lépp mooy comme ni ma la ko waxee rek.
Waaw.
Citoyen bu bees bi ñu bëgg a teg Sonko.
D'accord.
Waaw.
Le fait que mu ni fii ak 24 mois am na loo xam ne bu ko tegee ci taabal ji loxo jabal gi, waaw, nee na fii ak 24 mois am na lu mu war a teg, lu mu war a génne.
Pourquoi 24 mois yi?
Mooy 2 at yaakaar naa. C'est vrai rek, loolu war naa leer de.
Waaw.
Lan la ñuy togg fii ak 24 mois?
Man daal démb dong, pourtant démb dong wax naa ko benn journaliste de, ma ne ko bindal ab téere boo xam ne accusation Madiambal sur Sonko nga koy tuddee. Marché armement Ndeye Khady Ndiaye. Sonko jël nay bagaasam daw dem Qatar, dootu ñëw.
Wax dëgg de.
Sonko affaire Ndiaga Seck bee ko sene wala ñoom El Malick day démissionné léegi.
Waaw.
Billahi lii ku ko bindoonu te ab article di nga am article boo xam ne théâtre yëpp moo ko daal.
D'accord.
Waaye yow moom lu mu ñu waxoon buñ ma laalee.
Waaw, nee na buñ ma laalee.
Léegi laal nañ ko balaa may la ba 24 mois.
Waaw, dëgg de.
Waaye xam nga loolu bi ma déggee tey suba nga di ko xam nga lu ma lay jàppee. Maanaam Madiambal moo mën a denc xibaar 4 mois ba koy denc 24 mois.
Wax dëgg de, buñ ma laaloo la wax, buñ ma laalee.
Parce que Madiambal moo mënut a denc xibaar ka 24 mois.
Xibaar 24 mois maanaam Madiambal mënu ko denc.
Waaw.
C'est bon. Aywa.